Bees daal dina koy yëkkati.
Mais dindi la fa nekk donc. Fii la Waly Diouf Bodiang wàññi ay nit, ñu ni du ci dal. Fii la ñu wàññi ay nit poste, ñu ni du ci dal. Fii la ñuy wax Dakar Dem Dikk ak problème yi ci am, millions yi nga xam ni directeur yi daan nañu ko jëfandikoo ci wàllu jënd ay billets d'avion. Le lendemain syndicalistes yi génn di wax. Dama ci waxoon, wax naa ko ci ba noppi. Mais Khalifa, loolu moom mooy continuer. Gis nga li am ci université Sine Saloum boobu. Ah, directeur bi daf koy soo ko wax donc. Mais wax dëgg Yàlla, fii daaw jàllale nañu fi entreprise bi liggéey université bi du entreprise sénégalaise. Wala bu dee entreprise sénégalaise, ña muy liggéeyloo di 700 employés sénégalais yi motuñu 2 %.
Waaw, bëriwul.
Ñooñu toog nañu presque 3 mois fay ñu leen. Kon bu ñu ñëwee ci biir direction ba ci boppam, ñu ni ñaari oto fa nekk, ñu recruter 60 chauffeurs.
Grave.
Loolu c'est du jamais vu. Gis ay maire yu nekk ci seen commune négocier ak directeur ba mu defal leen CDI, embauché leen pour ñuy am salaire. Pourtant loolu yàgg naa ko fay dénoncer. Nee naa man bu ngeen ma weddee, ñu dem kuddu gi, ma génne leen ay maire yu jiite ay commune, nekk ay employés kuddu di fayeeku salaire chaque mois.
Te duñ fa teg seen tànk.
Nañ ma weddi set, na ma directeur kuddu woo set. Xalifa, li ma wax ni maa ko wax, na ma directeur kuddu woo, ma wax ko maire yi fayeeku ci biir kuddu, nekk fa ay liggéeykat. Loolu daa jëkk tey, loolu yàgg na. Moo tax waaye système bi fi nekkoon dafa fënaxal Sénégal, daf ko fënaxal. Da ngay nekk maire di liggéeyee kuddu wala CROUS, en même temps di liggéey faneen, di liggéey faneen. Yow war nga am lu mat 4 ba 5 salaires par mois. Yow xam nga ni mënoo honorer loolu lépp, mënoo ko liggéey, parce que bu la ko sa wér mayee, sa cawarte may la ko sax, temps bi moo la ko dul may, te temps du la tàggu.
Déedéet.
Du la avertir. Temps moom mu ngi noonu, temps la, mënoo ko contrôler yow. Mais bu la ko sa wér mayee sax ak ci sa cawarte, mais temps bi moo la ko dul may. Juróomi liggéey wala ñeenti liggéey, en même temps bëgg nekk maire sa commune. Loolu dénoncé na ko, am CDI. Sans compter yeneen poste yoo xamante ni bi xëy na ñetti nit ñoo fay nekk wala ñaari nit dong ñoo fay nekk, mais boo xoolee ci dossier yi 20 nit ñoo fay liggéey wala 50 nit ñoo fay liggéey. Mais càcc gu mel noonu moo nekk ci Sénégal. Te tey foo génn dénoncé ko, balaa am 2 fan ñu activer ay syndicalistes. Moo tax Waly Diouf Bodiang, il a bien vu les choses ba mu nee am ay opposants milliardaires yombul. Fu la dong la laaj, ku sàcc na nga indiwaat xaalis bi pour ñu nekk ay opposants. Saa yu bàyyi am nekk opposant milliardaire yombul. Loolu moo tax Khalifa, da ngay dem ci benn maison de presse, benn organe de presse, Khalifa, ñi ñu for ci mbedd mi di leen woowee ay chroniqueur ñooy ëpp salaire journaliste bu fa def ay at. Parce que chroniqueur boobu dañ ko takkal nii li ñuy wax kii, nuñ koy woowee bi ñuy xale, li ñuy takkal fas yi. Xam naa baatu tubaab, bëgguma tubaab bi, collier.
Collier.
Am nañu koy woowee ci wolof. Dañ ko koy takkal nii rek, nga xam ni li ci kanamam dong lay gis.
Collier bi de laa ci xam.
Xalifa, am na beneen, am na ñu ko doon woowee te moo doon nekk ci la fa am collier gu mag, am loo xam da doon ànd ak laa bi, am bët yi nga xam mooy protéger ba fas yi. Loolu lañ leen di takkal. C'est-à-dire Xalifa, du ñu gis dara lu dul saa bu leen patron bi ne saaga leen ñu saaga. Bu ñu leen waxee wax leen kii ñu wax kii, attaqué leen kii ñu attaqué kii, ŋàññi leen kii ñu ŋàññi kii. Te loolu noonu la amee ci ancien directeur yi, ancien politiciens yi. Kenn ku nekk am nga xaalis boo mën a activer ay saagakat yoo xam ni du ñu wax lu dul musiba, du ñu wax lu dul lu bon kese.
Am na ku ni jolloli jolloli.
Déedéet.
Du jolloli.
Ngalab, déedéet, bokkul.
Du ngalab.
Bokkul, bokkut ak ngalab.
Am na ku ni jolloli.
Bokkut ak béeméer, am na béeméer, am na ngalab. Maa xam yooyu am na lu ñu leen di woowee.
Ah, bokkul ak jololi bi mu wax. Am na.
Déedéet, bokkut ak jololi. Jololi kalang kalang la, pour bu sax nekkee sa ginnaaw nga dégg ni aw fas a ngi ñëw. Bokkuñu. Danaan kalang lang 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 lang, bokkul. Xam naa ko, dinaa ko fàttaliku. Baatu terme bu xaw a kii la rek, bu xaw a saboté wu rek moo tax ma bëggoon ko utiliser, mais grawul. Ah waaw, parce que comme dañu li Jean-Pierre Correa daan wax. Nee na saaga français dafa neex.
Mais boo ko tekkee ci wolof kenn du ko dégg, day toj am réew. Ah oui, boo osé taxaw benn leader politique nga naan ko bi ngay baisser sa string pour am li nga bëgg. Ça c'est plus que grave.
Vraiment. Kàddu yi ñaaw.
C'est plus que grave. Moo tax bëggoon a utiliser baatu wolof itam. Bu saf sàpp jëmale ko ci trian yi di tourner alalu askan wi ba noppi bëgg a activer ay médias ak ay insulteurs.
Dina ñëw de. Yax baan du yax dina ñëw.
Xalifa. Xalifa, am na ay soi-disant chroniqueurs yu am ay salaires yu bëri. Waxuma ay salaire organe de liggéey ci organe bi, liggéey ci organe bi, liggéey ci organe bi, loolu dérangé wul kenn. Loolu moom soo sëg na nga koy lekk parce que foo dem na nga fay tuur sa ñaq. Mais am na ñoo xam ni dañuy am salaire ba noppi amaat salaire politicien bi leen di wax li ñu war a wax tey ak tey ku ñu war a saaga.
Eh waay Samba.
Yooyu yëpp, Xalifa, yooyu yëpp des na ko lijjanti. Yooyu yëpp dinañ ko régler. Mais moment bii nii nañu dem ci élection yi ba génn ci élection yi. Moo nar a jàngalaat parti yu bëri politique, parce que bari na ay leader, Xalifa, yoo xam ni ña ñu àndal ci wàllu politique gëmuñu leen, mais mënuñoo xam ni gëmuñu leen fii ak egguñu ci élection yi ba génn ci élection yi. Léegi nag ñooñu nga xam dañu am doole, am xaalis, nekk ci opposition bi di manipuler, di def lu leen neex pour ba ñu tudd détournement yooyu am ci bérébu liggéeyukaay yi ñëpp bokk. Ay nit yi fayeeku salaire yu ñu méritowul, nit yi fayeeku salaire yu ñu liggéeyul, nit yi am ñeenti salaire ak ay salaire fictif, muy ay nit yi ñuy fay te nekkuñu fa, ba tax université bi am ay bor yu toll ci 6 milliards. Et ñu ni loolu duñ ko wax. Yow directeur Dakar Dem Dikk li mu wax, muy nit koo xam ni voyage donc ñu koy facturer ay millions. Voyage boobu voyage lan la? Billet d'avion boobu ban billet d'avion la?
War nañ la ko wax de.
Ay millions, lu ëpp 30 millions. Yow au lieu nga wax ci tiit ci sa kër googu ni mën naa daanu d'un moment à l'autre, yow ngay kaas leneen di wax leneen parce que am na lu nekk ci sa ginnaaw. Moo tax ma ni c'est-à-dire Sénégal doo xam kañ lay mën a defar. Bu fekkee wane cëpp ñu jox la benn confiance pour nga doxal rek, yow déjà am nga ci sa kanam ñoo xam ne nee nañu mukk doo doxal. Man dama foog ni am na ñoo xam ni ay missionnaire lañu pour yàq Sénégal. Réew mi dal stable, réew mi développé, génn ci ndóol gi, càcc gi, duñ ko accepté, duñ ko nangoo. Ñoom daal nañ leen di nag, nañ leen di nappaaje, di sàcc seen alal, di leen persécuter, di leen intimider, di leen nokkutu, ñu soog ni réew mi baax na. Réew moo xam ni dañu fa valoriser tàllal loxo ba boo joxoñee ñu damm sa baaraam. Te wax dëgg Yàlla nag, joxoñ bu dëgg mu ëpp valeur loxo buy tàllalu di laaj.
Mooy Sénégal de.
Dëkk boo xam ni yow pour nga nekk dëgg-dëgg star danga naan àndoon nag Khalifa Fall ba may seeti sama waaju baax, kon iñaane wu ma ko dara. C'est quoi ça? Lan moo tax nit ñi gëmuñu bii ak làmb sa poos dara bañ cee nekk, nga toog xool sa kanam, yëngal sa bopp, gàcc sa lépp Yàlla pour dund. Yow sàcc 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 ba nin bat, et après nga bëgg a dund di saboter ba noppi ut ay journalistes yi nekk sa ginnaaw di la defal lu yow lépp lu bëgg, wala ay chroniqueur, ba mënatoo wax yow lu mu dégg, lu nit dégg. Ça aussi ça pose problème. Moo tax fi ñu nekk, lancé bi ñu nekk, nañ ci nekk. Khalifa, nañu continuer di traquer sàcc yi, nangul askan wi seen alal. Gis nga coono ci wàllu ñàkk, coono ci wàllu koom-koom yàggul. Fa inna ma'al usri yusran. Bu ñu fexee ba réew mi ay borom wàññeeku, bu ñu fexee ba réew mi jafe-jafe yi wàññeeku, bu ñu fexee ba réew mi mën a antan boppam, et c'est possible. Ousmane Sonko dafa wax lu am solo. Bu fekkente ni bii dañuy leb 3000, mais 3000 yooyu dañu koy fay, mais ñi koy fay mooy waa réew mi ci impôts yi ñuy dagg ak xaalis bi jógee ci réew mi, ci budget bu Sénégal la ñu koy fayee. Mais xaalis boobu ñuy fayee ci budget bu Sénégal, la ñu sakkanal budget bu Sénégal pour mu antan la ñuy lebi ci ba dootuñu lebi. Mais ñun loolu du ci dal. Da nga xamatul foo jëm, dañ laa wóolutul, il faut nga leb. Di joxe ay exemple yoo xam ne dafa tuuti, exemple yoo xamante dafa tuuti, c'est-à-dire du xam-xam. Loolu nag mënul continuer, Khalifa. Réew mi coono ak souffrance gi ñu nekkee, Dañ cee war a génn te dinañ ci génn, incha Allah.